Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu nu war a jaamu budul moom. Noo ngi balu aq ñépp nag te di leen balu aq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci guddi gi njëkk ci bàmmeel. Bokk yi, guddee nga goo xam ne dara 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 ci àdduna melum ne moom. Guddee nga goo xam ne bokk yi, ku ko dul xalaat wala nga di ko bàyyi xel, lu la neex defal, lu la neex waxal, waaye bis ak ñëw danga ca tàbbi. Bokk yi, guddi googu jullit bu nekk ci ñun di dox ci kaw suuf war na koy sóoraale. Bari na ci jamono fi ñu toll, nit ñu bari dañuy jàpp ne ko faatu rek faatu na. La nekk ca gannaaw faatu bokk na ci li nit ki war a xënte woo balaa faatoo ñëw. Bañ di topp rek mbambooru àdduna ak intérêt yi àdduna ak procès yi àdduna. Ndax kenn ku nekk ci ñun bis bu nekk yaa ngi lal procès. Te yonent bi saa sam nee na kenn du faatu ci bàyyiwul procès. Nit du faatu mukk ca bàyyiwul procès ba mu bëggoon a def, wala lu mu yéene woon ci xolam waroon koo def. Kon nag guddi googu bokk yi, nan ci bàyyi xel ci xam ne mi ngi suñ kanam. Bokk yi, ana lan moo gën a gàtt dundu doomu aadama? Ana lan moo gën a gaaw romb doomu aadama ci àdduna dem alaaxira? Lu guddi yàgg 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 yàgg, fajar dana xar. Lu guddi yàgg yàgg, fajar dana xar, foofu fajar xaree jant dana fenk. Loolu li muy tekk mooy lu dund gi yàgg yàgg yàgg, bis dana ñëw ñu suul la. Kon ku dul bàyyi loolu xel, yàgg caag lu la neex defal, lu la neex it waxal. Waykat bi dafa waxoon ne dee bunt la boo xam ne ñépp a ciy dugg. Almawtu baabun wa kullu naas daaxiluhu. Bunt la boo xam ne amul sëriñ bi, amul baay bi, amul yaay ji, amul maam ji, amul doom ji, ñépp a cay tàbbi. Bunt bi moom ñépp a ci jaar. Kenn ku ci nekk nag daa am bis boo cay jaare ak waxtu woo cay jaare ak nang cay jaare. Kenn ku ne am na ko. Waykat bi wax ne kon aka neexoon ma xam sama yëguwaay wala secret boo xam ne moo nekk ca gannaaw dee. Yaa layta shi'riya ba'da al mawti ma daar, gën kër ci kër yi ca lay tàbbi. Mu dellu waxaa ne addaaru daaru naim in amilta bima yurdi l ilaha wa in xaalafta fannaar. Kër ga këru xéewal la, ci kaw nag nga jëf ci àdduna luy gërëm loo borom bi mu tàbbal la ci. Waaye na ci àdduna rek lu la neex nekk ci àdduna, xalaatoo mukk ëllëg, xalaatoo mukk ëllëg. Bul jàpp ne kon xel kër googu yaa nga ci. In amilta bima yurdi l ilaha wa in xaalafta fannaar. Su fekkee ne dangaa jëf li nga xam ne mooy gërëm loo borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, guddee ngoog suñ kanam gun war a bàyyi xel. Mbokk yi, guddi googu muy guddi gi njëkk ci biir bàmmeel, ñun ñëpp a ko war a préparer, ñun ñëpp a ko war a préparer. Guddi la goo xam ne guddi gu tar la. Boroom xam-xam yi jooy nañ ngir guddi gi, xukamaaw yi kazalika, ñi nga xam ne ñooy saalihuna atqiya, ñi baax te ragal yàlla, jooy nañ ngir guddi gi, ngir xalaat ko ak xamuñu luñ fay fekk. Seydina Usmaan musta mën a tiim bàmmeel buñ gas. Saa yu tiimee li bàmmeel buñ gas, rangoñe topp. Ñu ne ko Usmaan, looy jooy? Mu ne damaa dégg suñu borom na benn muy pax ca paxi sawara ya, wala muy dër ca dëri kay ajjana ca man Usmaan xuma ban laa ciy dajeel. Imma rawda min riyadil janna aw xufratu min xufrati naar. Bokk yi, ñun nag bu ñuy denc ab néew, ñu ci baree baree bare la ñuy gën a xënte woo mooy jàkkaaroo nga ñuy def néew ba, wala ba bëgg sax dugg ci biir pax ma. Ay pax ma lu mat a bàyyi xel la, du paxam naturel lii rek de, déedéet. Lay xew bu la fa bàyyee gannaaw pax ma lu ma mën a bàyyi xel.
Moo tax léeg-léeg nga gis ñuy xënte woo coow li bari, jàppal fii dee du nii di nii, déedéet, foofu coow waru faa bari. Foofu benn baat dafa war a jub muy laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral borom xam-xam yi sax boo demee ci almadhab imam Malik dañuy wax ne waxtu mu ne denc néew dara waru faa jublu du baatub laa ilaha illallah, ngir fàttali delloo nit ñi seen borom subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo waral saa yu niy denc ab néew, lépp loo xam ne dana déranger ña koy def rek, nit ki mën na koo moytandiku. Téléphone yi ciib ciib yeeg, dégg nga yeneen yu mel na ñoo yeeg, waxataan yi àdduna yeeg yu yëpp, jullit bi da ko war a bàyyi xel, moytandiku. Waaye nag dem nañ ba dee lim bari ci suñuy bët tax na ci ñu toll nii dëj yi ak armeer yi léegi-léegi dañ ciy tënk procès yi, léegi-léegi dañ ciy waxtaane suñu mbir yi àdduna, léegi-léegi kazalika kazalika. Moo waral daanaka dëj yi léegi moom dem ñibbi sa kër mooy li gën toog fa, ndax daanaka boo ko dee xool lenn yàlla nekkatu ci, lenn yàlla nekkatu ci, waxtaan rek, waxtaan yi àdduna, ñii di jaayante, ñii di jëndante, dégg nga procès yi doxante, xalaatuñ ci faatu sax. Nit dana dem ci dëj ba jóge fa fukki lixlaas ak benn du ko ñaanal ko faatu. Kon ku préparé wut sa bopp bu ngay dund perte nga. Jamonoy tey jii nit ñi xew telatun nit ñi. Léegi-léegi sax dañuy denc ñëw ñaan dafa yàgg, danoo yàkkamti, wala julli gi dafa yàgg, danoo yàkkamti. Ay waay jile, xoolal sa bopp ëllëg. Te ku la nga bëgg boo fa jógee ñu defal loolu, ñu teeylu la, teeylu bu gën a def lu xam defal la ko ngir jébbal la borom subhanahu wa taala. Bokk yi, bàmmeel lu rëndëm la, lu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ji daan bale jàkka ji, bis daa faatu. Bi mu faatoo ñu denc ko ci guddi gi ci yëgaluñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñu xëy mu yëg ko, mu ne leen lu waral waxoo leen ma ko? Ñu ne ko dan laa boroom teg ay fitna rek. Mu ne tegtal leen ma bàmmeel la fan ko denc. Ñu tegtal ko xabru ba. Yonent bi sallam dem ca xabru ba jullee waat soxna soosee. Ba mu jullee pare taxaw na leen, kii ma jullee tey de bàmmeel yi ko wër yépp ci ak lëndëm la nekkoon, waaye jullee gi ma ko jullee tey ba suñu borom leeral bàmmeel yi bii, leeralaat na mbooleem bàmmeel yi fi nekk, leeralaat na mbooleem bàmmeel yi fi nekk. Kon bàmmeel ak lëndëmaay am na ci. Lëndëmaay googu nag ñu bàyyi ko xel. Ca guddi gu njëkk ci biir bàmmeel ñu bàyyi ko xel. Genn guddi marit na moom. Moo tax benn waykat nee na woon, teg gi ñu lay teg ci jaag ak gàddu gi ñu lay gàddu di la jébbali sa boroom, nee na dana la fàttaloo lépp loo mas a def ci kaw suuf. Nee dana la fàttaloo oto yu neex yi nga daan war, fàttaloo sareet fas yu am doole yeeg sareet yi yépp. Nee na bis bi la tegee ci jaag dana la fàttaloo lépp. Te bis boobu bokk yi lu mat a bàyyi xel la. Kon yonent bi salaa salaam wax na ne amut kenn kuy mucc ci tàncinu bàmmeel, du ko mag, du ndaw, du ko baax, du ko bon. Kenn ku ci nekk bu la tabbalee ci biir bàmmeel, bàmmeel dana la tëj. Te nee bu fekkoon ne kenn dana mucc ci tàncum bàmmeel, Saad ibn Mu'aaz dana mucc ci tàncum bàmmeel. Ndax koro bi mu faatoo, yonent bi salaa salaam dafa ihtazal arsu li mawti Saad. Aras dafa ne baj baj yëngutu. Ñu laaj ko lu tax aras yëngutu, mu ne Saad yi ñuy faatu moo tax aras yëngutu. Kon kooku amoon na doole, amoon na maqaama. Ñu ubbil ko mbooleem bunti àjjana yi. Biñ ko tegee di ko jullee, nangami malaayika ñoo wàcc ci kaw suuf ànd ci jullee ga, ca bën na koo jëy ci bàmmeel, bàmmeel da koo tànc bokk yi. Yonente bi ne law najaa minha ahad la najaa minha Saad ibn Mu'aaz. Bu fekkoon nag kenn dana mucc ci tàncinu bàmmeel, Saad mi dana ci mucc. Waaye nag tànc ñi dana wuute. Yàlla nay cant ñu gaaw ci ñun rek. Kon nag mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la ca bàmmeel. Mbokk yi, école la boo xam ne nit julli bi war na ci xame lu bari ci ay leçon ak i xalaat. Bu njëkk bi mooy dañuy fàttaliku àllaaxira, day tax ñuy fàttaliku yowmal xiyaam. Bàmmeel yi ñuy gis ak armeel yi ñuy dem, li muy njëkk a fàttali mooy yowmal qiyaamat akbar. Ak it Gàtt gu suñuy dund di gàtt. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon naa leen ci njëlbéen ngeen di ziyaara ji ay armeer. Léegi nag digg naa leen ko, dem leen di ziyaara ji ak armeer ya ngir mu fàttaliku leen, ngir ngeen fàttaliku ci ëllëg muy yowmal xiyaam akbar. Kon mbokk yi, lu mat a bàyyi xel a ngoog. Mbokk yi, ñaata ci ñun ñoo gunge suñuy baay, gunge suñuy yaay, gunge suñuy soppe, gunge suñuy dëkkandoo, gunge suñuy soxna, gunge suñuy doom, dem suul leen, wàññi ko ñëwaat ci sa kër? Ñaata ci ñun moo ko def? Ñu bari suul nañ seen baay, ñii suul seen yaay, ñii suul seeni doom, ñii suul seeni xar, ñii suul seen nangam ak nangam. Loolee képp doy na waar. Te buñ ñëwee ñu gën a, buñ fa jógee day mel ne mosuñoo de ànd ak am néew dem suuli ko, dañuy nekkaat rek ci yaataa yumba ci àdduna bi rek. Ca kenn ku ci nekk na nga gungee ñooñee, bisa nga ñëw ñu gungee la noonee, jébbal la borom bi subhanahu wa taala. Ca gunge ja dong duñ ca yam, ndax buñ la gungee ba noppi, ba ñi la denc wëlbatiku di dem, laata ñuy génn barab bi la dencoon, da nga dégg teppax teppax daal la ñi la dencoon. Nga xam ne tey jii nag suuf kaw, suuf ndeyjoor, suuf càmmooñ, suuf fépp wër na ci biir bàmmeel. Su borom daal di yónni Munkar ak Nakiir ñëw. Lu lay laaj? Man rabbuka, man nabiyuka, maa kitaabuka, maa diinuka. Kan mooy sa borom? Kan mooy sa yonent? Lan moo doon sa téere? Foofee nag bokk yi, tawfiix suñu borom fu jara ñaana ngo. Suñu borom wax na ci alquran: yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabit. Bu Munkar ak Nakiir di laaj loolee, Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne dañoo gëmoon dëgg, danaa fexe ba ñoom ban tontu lañu war a tontu bil xawli saabit. Ca ñaar ñooñu mbokk yi, Cheikhul Qadim radiallahu taala anhu nee na nuruwun jinne, nuruwun malaayika, maanaam seen taraay, maanaam jinne yeeg malaayika yi sax dañ leen ragal. Wa kulluhum xaaifun min zeyni hatta al malaikata duna may. Sëñ Tuubaa nee na Munkar ak Nakiir malaayika sax, ñi malaayika yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kuréel di ay malaayika, ñemewul leen. Ca bu ñuy ñëw benn bolde bi ñu yor, law ijtamaat wal insu wal jinn, bu nit ñëpp dajee woon ak jinn yi bëgg koo yëkkati, duñ ko yëkkati, te ñoom ñaar képp dana ko yëkkati indaale. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel moom, ca mat a raglu ca ñoom buñ la laajee ba dem ñu takkal la sa téereb jëf. Moo tax buftu ñaareel bi, an nafqatul ula, mooy buftu bu njëkk bi ñuy wal àdduna raaf. An nafqata saaniya mooy buftu bi ñuy wër, bi ñuy wal ñépp na pël ci bàmmeel. Suuf yi daal di xar, kenn ko ci nekk xam sa yoon fa nga jëm. Nit doomu aadama lépp a may seey. Yonent bi saa sallam ba mu des suux bi ci yaxu yambarkiij, ajabu zënëb, suux bi ci yaxu yambarkiij bi la nekk, boobu suuf si du ko lekk. Ndax bu suñu borom di dëkk nafqatu saaniya bi bu ñëwee, Yàlla war a dekkal nit ñi, taw bi Yàlla lay taw mu mel ne mën na yum góor, taw booba ci digg suux ba lay def lay wadd. Bu na caa potax, tànk génn, bopp génn, nopp génn, lu ne génn, nga ne pëlët mbëkk bàmmeel bi. Ñu ne kon almahshar, ñu jël bisu pang ba. Lu mat a bàyyi xel ngoog, te kenn ku nekk danga ci jaar. Loolu nag bokk yi, ginnaaw ñooñu di ñëw ñu raglu lan ca ci guddi gu njëkk gi la ñuy ñëwee. Guddi googu war naa bàyyi, war naa mat naa bàyyi xel. Bokk yi, nee naa leen kenn ku ci nekk gunge nga sa baay wala sa yaay wala sa maam. Nit it gunge na borom alal ak ku ñàkk, ku amul dara. Waa ndax gis ngeen ki dajale ba am ay milliards, ñu di ko denc suulaale ko 5000 francs? Amul. Buñ doon suul 1000 francs wadd dana ne am na lu wadd ci pax mi, ñu ne lan la xaalis, dañ koy sulli génn xaalis ba ba noppi soog lay suulaat. Gaa yi moom du la suulaale xaalis, dañ koy dindi ba noppi. Kon alal ji lu mu bari bari, bokk yi, bàyyil xel ëllëg. Yaqulu al abdu maali maali, Wa ma lahu min maalihi illa salaasa la yonent bi waxoon. Ñett la nit ki am ci alalam. Ma akala fa afnayat, lim lekk mu rees. Wa ma labisa fa ablayat, lim sol mu rab. Wa ma tasaddaqat fa abqayat, lim joxe ngir Yàlla mu nekk fa ko ëllëg. Ñett yooyu dong am ci alal, lu alal ji bari bari. Ndax it gis ngeen nit ki bi mu nekkee ci àdduna tabax ay soto, projecteurs yi gën a leer ci àdduna mu def ko soto ba mu faatu, ñu ne nan ko suuraale ci bàmmeel ngir mu leeral ko. Amut genn leer a fa am muy leeraayu jëf, ku ko deful perte nga. Genn leer a fa am muy leeraayu jëf, ku ko deful perte nga. Kon kenn ku ci nekk ci ñun na nga góorgóorlu ci sa jëf. Bokk yi, sëriñ bi boppam lay jëfal, boppam lay jullil, boppam lay wooral. Yàlla nag mën na laa xettali ci barkeem, waaye fexeel ba am sa jëfi bopp, fexeel ba jëf sa jëfi bopp, fexeel ba dox sa doxiini bopp, fexeel ba mel melokaan woo xam ne ku la gis ne ëskëy. Waaye maa ngi gis sëñ bi rek te defaloo sëñ bi dara, maa ngi sëñ bi rek ca yow li takk ci yoon wi yaa ko fi gën, yaa ko fi indi. Fu la fekk lu tilim ak lu bon rek moom nga indi ci biir yoon wi, naan sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi léppam dafa set. Ku takk yaa takk, waaye sëñ bi setul. Dafa sëñ bi takkul. Ku takk yaa takk, mais sëñ bi dafa set wicc. Ku indi leneen lu bokkut ak diine yonent bii boole ne sëñ bee ko fi indi, sëñ bi indiwu ko fi. Diine ju weex tar la indi. Mbor moom nañ ci jaar. Nee na woon nag ci ay mbindam, tallaahi man Ahmadu giñ ñaa ci Yàlla ne dara dara munta jariñ ab jaam ci koosu bàmmeel lu dul ak njub gu mu nekk woon ci àdduna. Ak koo mën a doon, laysa yanfau saxsu gada inda xulul ramzihi gayru lhuda. Loolu rek moo am solo. Nan sax ci ak njub, sax ci dëgg, cay wax dëgg, dëggu Yàlla gi, donte dañ lay rey. Bokk yi, kon guddi googu lu mat a bàyyi xel la. Ñett nag ñooy gunde am néew: alalam, ay bokkam, jëfam. Alal ji ci lañ koy waajale. Buñ xasee waajal ba noppi nag ci alal ji, muy perkaar baag gas pax maag la ca sew la ca def, kenn sañu ci daa jël benn dërëm naan dañuy sarxal suñ baay wala suñ maam. Alali ki faatu sarxalut ki faatu. Ki faatu ba mu faatoo la ko lépp wàcc, dépasse wàcc na ko, fay courant wàcc na ko, fay ndox wàcc na ko. Alal ja ñam fa bàyyi ñoo ko war a miraas doon. Léeg-léeg ngi sarax sarax yoo xam ne alali ki faatu la ñuy jël di ko ca def. Booy bokk yi ña ngay tooñ, ña ngay tooñ, ña ngay tooñ ñeen bokkal alal ja. Ki faatu dara waratu. Alal ja la ka ca war mooy waajtaay wa, perkaal baag lan koy sangeeg la ñuy jaag yëpp ci alal jan ko bu ñu xasee jóge safini. Ñaare ja mooy bokk ya. Bokk ya ak alal ja moom dañuy ñibbisi, ndax alal ja bu la jàll la ca des dañ koy indaale. Bokk ya bu la denc dañuy ñibbisi, la fay des jëf. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp, ku def safaan sa bopp. Kon nag Yàlla nag balaa fay wax fay jëf. Kon na ñuy jëf ca bàyyi wax ji. Moo tax Seydina Aliou nee na wallahi law aasal fata, giñ ñaa ci Yàlla ne bu nit ki dundoon diiru jonama moom 1000 at ne ci ay mbiram rek di bànneexu ci àdduna, dégg nga, lépp lu mu bëgg Yàlla jàppandal ko ko mu am ko, benn mettit musu koo dal, njàqare ak i xalaat musu koo nekk ci moom yu tiis. Loolu lépp nee na du tee bis dana ñëw dana wàqi pax ba mu xóot suul ko wan ko gannaaw. Du tee bis dana ñëw dana wàqi pax suul ko ba mu xóot wan ko gannaaw. Kon nag ku nekk ci ñun na ni bàyyi xel guddi gi njëkk ci bàmmeel, génn guddi mel na moom. Kuy dund nag lu la neex waxal, lu la neex defal, ku la neex tappaasal, ku la neex tooñal, foofa moom ku fa xas egsi xam nga egsi nga gaaraas. Maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Ñun ñépp ñu maas a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ca di sellal jaamu Yàlla gi, cay fàttali ko ëllëg, ca bàyyi àdduna mi nga xam ne meddi la, donte ca li mën a amee ëllëg, ñu bàyyi àdduna bi nga xam ne meddi na, ca góorgóorlu ci lu baax, ca wan gannaaw coow yi ak wax yi ca jublu Yàlla. Képp kuy wax ak a coow, boppam lay waxal ak a coow. Yow fexeel ba lan lay waxal ak a coow bu ca laala dara rek, jublul Yàlla rek ca dem.
Fii moom yàgg naa ko wax, dara du fi reer, ëllëg la lépp di leer. Yàlla na nu Yàlla may leeraayu bàmmeel, Yàlla na nu Yàlla may leeraayu bàmmeel. Ni Sëñ Tuubaa doon ñaane ci sindiidi, ñun ñëpp ñoo ko war a ñaan. Laa tatbu man na ma'i maa qad yurawwi'uni bal fiyan kulla ma axshahu yàllaaw wa najjini wa najjini wa najjil jamia al muslimina maan. Ñëpp mu leen di ñaan bay ñaanal waa juróom bu jigéen. Noonu Sëñ Tuubaa di ñaan, maanaam tañ suñu bàmmeel suñu borom, ñun ñëpp ñoo ko war a ñaan. Fii barsaqin maa xabrin kullaha wasalan wa min kurbin wa xawfin najji yàllaaw laa taxtabiri xaal laysat bi qaadirati wala tuqayyib raja fika yàllaaw. Bokk yàlla nañu Yàlla defal loolu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa ma dhalika lana bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.